Bu njëkk bi mooy ñu bëgg a waxtaan ak askanu transport. Ma tënk ko rek, li si des xel yeggali ko. Defe naa transport am na benn activité bu ñu fi def yàggul, muy grève. Yaakaar naa grève boobu kenn mësul gis grève bu lu mel. Li taxoon nag mu am loolu laa bëgg a leeral ak li nga xam ne moo xewaat après loolu. Amoon cadre unitaire boo xamante ne bii 12 syndicat ñoo ko defoon, ba ñu gis résultat yi mu def ci transport. Waaye loolu nga xamante ni bi moom la ñu defoon arrangé wul état bi. Comme arrangé wu ko nag, fokk mu jóg ak pexe pour yàq loolu. Waaye nag dafa mel ni réussite na. Man jàppoon naa ni sëriñu état jàppatuñu, waaye ba léegi bàyyiwuñu. Ndax bi ñu defee grève bi, man li may wax ay preuve yu leer laa ci am. Bu ñu doon wër Sénégal, dañ doon wax Alassane Ndoye moo jiite cadre bi. Fu ñu dem loolu la ñuy wax. Waaye bi ñu ñëwee, état bi xam ni li ñu def arrangé wu ko, dafa commencé jóg dugg suñu biir, commencé ñëw di ñu diviser nag. Te loolu may wax preuve yu leer laa ci am, parce que dafa am benn kilifa ci état bi moo woo benn nit ci ñun. Man na maa wax turam, waaye buñ ci yeggoon tey ma ni diw la. Mu ni ko dama bëgg ngeen tàggoo ak Alassane Ndoye. Mu ni ko Alassane Ndoye lu mu ñu def? Mu ni ko daal Alassane Ndoye dafa contre état bi, kon dañu bëgg ngeen bàyyi ko. Kooku moo ko wax ci pleine réunion, ñëpp di dégg. Mu ni ko waaw, est-ce que loolu man rek nga ko wax, ndax doo ko wax ku ñuy wax Papis Touré sa Casamance? Mu ni ko du ma ko wax parce que kooku nitu Alassane Ndoye la. Kon kooku dafa fidèle. Léegi nag loolu nga xamante ni moom la waxoon kooku ba mu jàllale ko ci réunion, autorité boobu loolu la def ci cadre bi yëpp. Loolu nag laa bëgg a leeral askan wi. Créé nañu cadre bi nag, ñoom seen cadre, waaye cadre bi ñu bi demoon grève, cadre bi ba léegi nii moo fi nekk. Ku ci génn yaa ci génn, te waxoon naa leen ni ku génn ci cadre bi dee, waaye yaakaar naa ni ñoom ñoo ñu génn dinañu dee. Kon nag ñu leeral leen ni cadre baa ngi fi mu nekkoon, waaye ñoo ñu génn ñu ngi waaj a tourner nag pour ci région yi. Waaye na ngeen xam bu ñu ñëwee nan ngeen leen di recevoir ak ñi ngeen di recevoir ñooy kan. Cadre bi nag am na ñu fi des ñu wér, ñu Pape Mamadou Ndiaye mii ak ñeneen ñi, ñoom ñi ci sama ginnaaw yëpp di ay responsable. Loolu daal la ñu bëgg a xamal askan wi. Man nag sama njaboot lañu, te nit du gedd njabootam. Maa ngi leen di tàllal loxo na ñu dellu si. Dañoo juum, dañ leen a nax, te man sama njaboot du ma bëgg ku leen féréw li. Dama ne ñëpp nañu jóg indiwaat cadre bi, nu cadré wu waat pour rek.
C'était juste que ñu leeral askanu Sénégal que ni ñun transport de manière générale loolu moo ñu intéressé. Ñun ñàkk ñu ànd ak état, mais ci dëgg la ñuy ànd ak état. État moom moomuñu, mais état dafa def benn jeu boo xam ni dafa gis ni grève bi ñu dem def cadre ànd ko 12 secrétaire général, ñu réussir ko total. Mu nekk équipe boo xam ne dafa gagné ligue yëpp, mu gagné ko, gagné na Ligue des champions, Europa League mu gagné ko, gagné coupe du monde. Ñu xam ne équipe bi dafa dëgër te arrangé wul état, mu dugg ci suñu biir, ci biir cadre bi, te lu leer nag lañ ci am, te bu ñu bëggee mu leer mu leer. Ñu dugg suñu biir cadre bi, fexe ba diviser ñu, bëgg ñoo diviser. Pour vous dire nit ñuy diviser mooy élection mu ngi ñëw, ñu am lu leer nañ lu ñu génne pour am ñu ànd ak ñoom wax ni nañu diviser cadre bi. Ñooñu noonu nag jublu pour ànd ak état. Ñoom sax jóg nañu pour vous dire que ni dañuy dem ci tournée ci région yi, dañuy dem ci gros porteurs yeeg, dañuy dem. Te ma xamal leen ni en tant que gros porteur, en tant que syndicat gros porteur an bokk ci cadre bi, ñooñu loolu ñuy wax noonu di ko def lépp rôle la ak ay tappale yoo xamante ni nii loxo état moo nekk ci biir. Te ñun nekkuñu ñoo xamante ni dañuy corrompre tey, dañuy corrompre ëllëg. Ñun xeex transport la ñuy xeex de manière générale. État moo ñu war a jàppale ci loolu. Beneen bi ci def, préfet Pikine na bàyyi xel que ni Sénégal ñun ñëpp ñoo ko moom, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Mais gis nga transport c'est pour nous. Bu mu déglu ñenn ñi, bu mu déglu ñenn ñi, te bu mu ko buñ ko yàqal avenir am. Man xam naa ko bu baax, ñoo dëkkandoo Guédiawaye. Mais li wér te wóor mooy fii ñu ko bëgg a jëmloo foofu baaxul, baaxul ci état bi. Kon li ñu leen di xamal mooy cadre bu fi nekkoon moo fi nekk, mais ñi nga xamante ni dañu bëgg a jaay chauffeur yi ak askan wi, nga xam ne dañ leen a bëgg a jaay, Comme ni mu demee woon ci grève bu njëkk ba, ñooñu noonu nag ñoo continuer seen combat ba léegi. Ma koy xamal chauffeurs yi Sénégal yëpp ak transporteurs yi Sénégal yëpp ak ku yëngatu ni loolu ñooñu jóg ni ci cadre bi la ñu nekk ba tey nii génn ñu cadre bi. Ay tappale ak ay sos ak ay provocation ak seen poche yi bopp moo leen tax a jóg. Te na ngeen xool nag ñooñu fa ñëw ñëpp, na ngeen leen gëstu de un à un ba xam ñoom loolu ñuy wax bu du nekkul pour seen poche bopp. Na ko Sénégal yëpp bàyyi xel. Ñu ngi attirer attention nag état Sénégal. Gis nga grève bi ñu demoon, ñun dañoo tourné 14 raisons. Xam nañu mbër mi mën a daan, xam nañ ko, Sénégal gépp xam nañ ko. Te buñ ko weddee nañu dëgëran teg ñun bopp.